Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bari. Mbokk yi, secret bi ana lan moo ko tax a jóg ak mooy lan? Mbokk yi, ñu njëkk a leeral secret bi lu ko tax a jóg. Mbokk yi, li ko tax a jóg mooy su nit ki amee ay noon, noon yoo xam ne bés bu Yàlla sàkk saa su ne dañuy yëngu ci di ko jéem a yàqal, dañuy wax wala ñuy jëf wala ñuy dox ci loo xam ne bu seeni pexe sottee rek lu koy yàqal dong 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 lañ ciy jublu. Mu bëgg nag Yàlla fanqal ko seeni pexe, Yàlla dimbale ko ba noon yooyu duñu am ndam ci moom, duñu am luñ ko reetaane. Muy benn. Baneen ba itam mooy kuy bëgg a wuy ji yoon wala ndaw yi buur, bëgg Yàlla may ko ca ndam. Ci misaal, ku ñu porter plainte mu war a wuy ji police wala gendarmerie, wala mu am procès ñu war koo àtte ci tribunaux yi, mu war a jàkkaarloog ay juge yu mel noonu, bëgg caa am ndam. Mbokk yi, secret bi daal baax na ci lool. Wala nga am ay jaaxle, am ay xat-xat, bëgg Yàlla dimbale la ci. Mbokk yi, secret bi mooy lan? Ma nga ca aayatu tafwiidi wa tawkiil. Aaya bi ñu tuddee aayatu tafwiidi wa tawkiil, aaya la boo xam ne li muy wund mooy boo ko jàngee rek bàyyee nga sa lépp Yàlla, wekk nga sa lépp Yàlla, dénk nga sa bopp Yàlla ba mu mat sëkk. Moo tax ñu koy tudde aayatu tafwiidi wa tawkiil. Lu jara bàyyi xel la. Aaya bi nag ma nga ca suuratu Gaafiri, suuratu Gaafiri aaya 44, suuratu Gaafiri aaya 44, muy saaru Gaafiri aaya 44. Defe naa loolu leer na. Aaya bi mooy ginnaaw audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aaya ba nag ma nga commencé ca fasatadkuruuna ma aqulu lakum. Waaw, fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Waaye nag fasatadkuruuna ma aqulu lakum doo ko waxaale, fasatadkuruuna ma aqulu lakum doo ko waxaale. Yow daal li nga soxla ci aaya bi mooy lii: wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Loolu rek nga soxla. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Lii daal saa yoo amatee ay noon yu lay fexeel, nga bëgg Yàlla dimbale la ba seeni pexe du antu, wala ngay bëgg a jàkkaarloog yoon, police, gendarmerie, wala ñu nga am procès ñu war laa àtte ci tribunaux yeeg yooyu, nga bañ a am gàcce, deel faral di wax wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Amul lim nag, dee ko faral di wax lu bari rek.
Waaye li ci gën mooy saa yoo koy wax na fekk nga laab, boo ko mënee nga laab moo gën jàpp bu dee toj mu ndaw nga yore, wala sangu farata bu dee toj mu mag nga yore. Waaye itam nga di ko faral di wax boo sujootee, boobu itam baax na ci, wala suba teel wala ngoon. Waaw, tabaarakallah. Waaye nag yooyu da cee baax rek, waaye waxtu woo ko waxe baax na. Moom daal dee ko faral di wax lu bari, dee ko faral di wax lu bari. Moom incha Allah saa yoo jàkkaarloog sa noon nga jàng ko wala nga koy faral di jàng, Yàlla moo lay aaral boppam, Yàlla moo lay défendral boppam incha Allahu rabbi. Say noon lu ñu la bañ bañ bañ, du ñu la mën a teg gàcca, du ñu mën a yëkkati benn benn pexe bu bon jëme ko ci yow mu sotti, du ñu am ci yow ndam, du ñu am lu ñu la reetaane. Te booy buñ la woowee ci yoon, police wala gendarmerie wala tribunaux yi, da nga dem ak jàmm, ñëwaat ak jàmm. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.